Gannaaw ba nu jógee ci former mbër yi, wutal leen ay métier, wutal leen attestation, association FILS ci njiital Cheikh Ahmadou Bamba Mbuub dañu fas yéene ànd ak yéen ba seen métier jariñ leen. Gannaaw formation professionnelle yi ñu amal, def ci yéen xam-xam, def ci yéen métier, ngir gunge leen nag, dañ leen a sampal Arène bi Sécurité, di agence bi nga xam ne képp ku bëgg a nekk professionnel ci wàllu sécurité, boo fa jaaree da nga am attestation, da nga am carte professionnelle. Bu dee ay activités yu lié ci gardiennage wala garde du corps rapproché wala ku leen escortel seen convoi wala seen transport, njaayum matériel de sécurité, nettoiement professionnel ak déménagement, wala nga bëgg ñu la dresser say chien wala ay vidéo de surveillance, agence Arène bi Sécurité loolu rekk moo ko tax a sampe ngir yombalal leen jàppandi lépp lu jëm ci wàllu sécurité te ngeen koy yittewoo. Bu dee ci wàllu formation professionnelle nag, ñoom dañ leen a sampal institut de formation au métier de l'économie, muy institut bi nga xam ne ak foo mën di nekk, foo mën di nekk ak ci loo mën di yëngu, boo bëggee ñu former la ci yile métier, daw sil gaaw am sa diplôme, nekk professionnel, muy ci wàllu agriculture, ci wàllu horticulture, ci wàllu élevage, entrepreneuriat, restauration, ci wàllu informatique bureautique, wàllu sérigraphie, wàllu infographie, wàllu mécanique automobile, auto école, gestion de caisse ak assistante de direction. Boo ñëwee ci bile institut, danañ la former, jox la métier, jox la sa diplôme, ngay wéy di ko jariñoo. Kon mbokki Sénégal, yéen ndaw ñi nga xam ne amagu leen métier wala formation jafe leen lool, daw leen seeti Arène bi Sécurité wala institut de formation bi nga xam ne boo ca tàbbee da nga am diplôme, da nga am métier, te boo génnee da nga noppal sa bopp. Bu ngeen bëggee jokkoo ak ñun, mën ngeen ñoo woo ci 33 857 50 19 wala ci 77 134 71 94 wala ci 77 471 22 92. Kon mbokki Sénégal, yéen jeunesse bi laay waxal, association FILS njiital Cheikh Ahmadou Bamba Mbuub ñii ñëw fas yéene tontu ci seeni laaj lu jëm ci wàllu formation, ngeen bëgg a nekk ay professionnel, lu jëm ci wàllu formation, ngeen bëgg a nekk boroomi métier ngir mën a laaj seeni àq ak seeni yelleef. Ñu ne formation yi nag ñu ngi war a amal démarrage officiel bi le 13 février fii ci Parcelles Assainies, unité 22, numéro 244. Kon daw leen gaaw mbokk yi inscrire, waajal seen formation bu jaar yoon ngir am métier bi méngoog seen bëgg-bëgg. Kon mbir maa ngoog, mbiri ñépp la. Képp ku bëgg a formé wu, dawal gaaw, ndax ndaw ñi rekk ko tax a sampe ci diwaanu Sénégal.
Waay waay, ngir Yàlla jàngi leen.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, asalaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki àdduna. Ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu ñu nekk ci réew mi ak ñu nekk bitim réew, di siyaar ñëpp, di baalu àq ñëpp, di leen wax rek ba tey yéen a ngi seen émission suñu biir si seen bi ñaan C'est le Bon TV. Di wax ni dooley saxaar raay, dooley saxaar raay la, dooley jën ndox la, waaye dooley site internet comme abonné la, commentaire ak partagé. Ndax ku ñeme rek dañaa déey. Te yéen yi nga xam yéen a ñuy seetaan di abonné ci chaîne bi, yéen bokk ngeen ñuy tax ci ni ñuy ñemee. Kon duñ def rek du leen nuyu, di nuyu ki nga xamante ne tey jii mooy fi ñu dëkk muy Tivaouane Peulh, di nuyu waa Cité Apix, di nuyu fii ñu ñëw ñu tey seet ci benn ndaanaan bu mag, yàgg lool ci wàllu secteur làmb. Daan ci am ay nit ñu bëree bëri bëri yoo xam ne daan yëngu ci làmb, daan nañ ko ñëw doon ko seet si, daan nañ jël ay lu bëree bëri ba daan ko jëmale si ñoom, moo xam la su ñoo xam lu maam côté bu ne rek daan nañ leen ko taxaw moom ñooñu xam ñooy mooy mbër yi. Donc dañ ko laaj si wàllu li nga xamante ne tey it mooy tolluwaayu réew mi ak fi nga xamante ne mooy mbër yi nga xam ne demoon nañ pale. Yooyu yëpp dinañ ko ci laaj ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dinañ ñëwaat ci biir li nga xamante ne mooy biir émission bi. Mais bu leen fàtte ne yéen seen émission suñu biir. Suñu biir nag, yow mi nekk bitim réew sax yaa ngi si suñu biir, xëy na da ngaa tukki rek, ak ñi nekk ci biir rek, ñu réew mi yëpp, ñëpp yëpp suñu biir la. Kon émission bàyyiwul dara, dina waxtaane lépp ci jëm ci wàll. Kon balaa ñuy def dara rek, dañuy nuyu ki nga xamante ne mooy Ndik Fall, dëkkoon fi nga xamante ne moo di jàmm gën Sicap Mbao. Man mii fa laa dëkkoon. Donc Ndik Fall mu ñoo bokkoon fa ñu dëkkoon, te Yàlla def ñu tuxu fii ci nga xam ne si Tivaouane Peulh. Dañ koy jox rek mu nuyoo, defaat présentation am, ñi xam bu baax a baax. Ndik Fall, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal mboolemu doomu aadama ak mboolemu jullit. Yàlla suñu borom dafa ñu taw feex, dafa ñu sutura, wërsëg. Dañu ñaan Yàlla site bi dem ba nekk télévision ci barke Serigne Touba. Yàlla mën na ko, Yàlla suñu borom def ci mbaaxam ak ci mbaaxam. Waaw, di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp daal, mboolem di safoo ñëpp daal. Wasalaam.
Ak Ndik Fall, dañuy def directement rek tàbbi ci li nga xamante ne mooy émission bi. Ndik Fall, ñu war a commencé tey si maanaam tolluwaay réew mi, maanaam jamono ji réew mi jaxasoo yeeg dem nañ, àtte nañ réew mi fii la, taal nañ fii, lakk nañ fi, yàq nañ ay bagage jàmm ne ñaa ngi dee. Maanaam nga wax ñu sa jàngat, lan nga gis ci tolluwaay réew mi ak lan moo ko waral, donc ak lan lañ war a def ba loolu mën a xamante mooy saafarawu.
Waaw, tolluwaayu réew mi daal, sama xalaat bu gàtt, parce que misé wu ma trop ci politique, mais li ma jàngate ci doxalin bi rafetul, jekkul. Te doomu aadama doomu aadama rek la mën a doon. Te nit ki nee nañ bokk sa jabar sa boo ko dee xas, Muy noppi di ko xas, muy noppi, dina am un jour nga xas ko mu jëngu. Sakantuma doomu aadama boo xam ne nii nag dara nga ko ëpplewul. Te itam nit warta mën a nangu moromam nitam di dee ci ay caaxaan. Waaw. Metti na, diis na, tar na. Comme ne kon yow itam da ngay fippu. Réew mi nag dafa naqaree wax. Soo waxee fii ñu ne fii nga bokk, foo waxee fële ñu ne fii nga bokk. Waaye nag doomu aadama su faree fenn, ku nekk am na droit faral ko ko neex, ku nekk am na droit def la ko neex. Mais dama bëgg ñu teg ci yoon réew mi ci yoon. Teg yoon, teg réew mi ci siraatal mustaqima. Lu waaye li ma daan ñaan daal, ñu posé, ñu bàyyi lépp mu sedd. Teg ku mën a posé candidat, ku Yàlla may ndam, ñoo xam ne kii la Yàlla may ndam, ñu bàyyi lépp libre. Mais dëkk bi ni muy doxalee daal, rafetlu ma ko, jaglu ma ko en tant que jeune comme man. Parce que samay rakk mu ñoo ciy dee, samay rakk ñoo nekk ci armée bi, samay mag ñoo nekk ci armée bi, samay rakk ñooy taxaw di jagal jamal ak ñoom. Su ma sañoon daal ñu bàyyi li mu sedd, ñu nekk ci suñu jàmm ak salaam.
Waaw, ñu nekk ci jàmm ak salaam. Donc dafa mel ne tey Sénégal moom, Sénégal dafa mel ne benn kenn xamatul benn Sénégal lañ nekk jamono ji. Ndax bëri na ay dossiers yi nekk tribunal yoo xamante ne seen i borom tëdd nañ fi lu mat 5 ans jàpp 10 at. Kenn lijjantiwul seen i mbir. Dafa mel ne ñu topp benn nit rek singili ko. Ba ci weer, benn weer wala ñaari weer, ñu mën ko cee woo lu mat six fois ci justice. Te yeneen dossiers yu ko gën a am importance yi nekk fii. Dafa mel ne kon loolu genre singili la doon quoi. Est-ce que loolu neex na ci ñi nga xam ne ñoo ko yaakaar ak ay mbokkam ak ay jabaram ak ay doomam topp ci ginnaawam toog rek di seetaan? Est-ce que loolu mën nañ toog rek nan nañ Yàlla nañ Yàlla may jàmm, Yàlla may ñu jàmm, te waxuñu loolu lu jëm ci wàllu loolu ba pare?
Ah, lu waaye yéene sa bopp ci lu baax, xamal ne di nga ko am ci lu baax. Lu waaye yéene sa morom ci safaan, ala kulli alin di nga ko am ci safaan. Te yaakaar naa ne nit ki boo nee da nga koy bun xatal te suñu borom bun xatalutu ko, da ngay sonn, yow yaay mujj am defet. Yàlla moo fi teg président bi. Yàlla moo fi teg Ousmane Sonko. Yàlla moo may Ousmane Sonko lu mu ne waaw ñëpp ne waaw, lu mu ne déet ñëpp ne déet. Kooku Yàlla moo ko ko jagleel. Kon nan ko nangul li ko suñu borom jagleel. Te ñu bañ a xeex ak suñu borom. Yàlla kenn du xeex ak moom. Ku xeex ak suñu borom rek da ngay am gàcce.
Est-ce que liñ gis nii tey jamono ji ci wàllu procès boobu noonu, ñu gis ni gars yi dem nañ ba 11 heures ci suba, presque 10 heures xaw ma, ba 1 heure du matin, mënuñu am benn résultat.
Maa ngi fa jeex 3h21.
3h21.
3h21 la procès bi jeex.
Procès bi jeex.
3h21.
Ba léegi teguñu dara ci table bi. Lu leer nit ñi. Te daan nañ dig nit ñi, daan nañ jeexi jaaxa ni daan nañ tuumaal sa dëkkandoo lenn tëj ko. Tam leer li kër bi ko tuumaal, mais amoo foo ko waxee. Tey bu lii firndee ne lii dëgg la, kon justice Sénégal kon li ñu doon ko waxal yëpp kon dakari dëgg la. Ndax boo tuumaalee ko xam àdduna bi yëpp a ngi déglu procès bi, indiwul leen ci tuuma la woon ba ngeen ne bëggoon ko see tëj. Kon bu doon keneen koo xam ne amul mbooloo mi, amul doole ji, kon nii lañ ko tëjee ci kaso. Kon lii yàgg na ci Sénégal. Ndax yow am nga confiance ci justice Sénégal comme ni ko Ousmane Sonko waxee ak yàgg say morom?
Non, man nag du ma basé wu trop ci justice Sénégal parce que xaw ma loi te maîtriser wu ma itam loi.
Mais li nga gis.
Waaw.
Sa dal na sa xel.
Mais li may gis ak ku mën di doon, parce que soo waxee lu nekk su naka noonu sañu woo la tëj, soo waxee naka su noonu sañu woo la tëj. Mais man maîtriser wu ma loi te itam mënuma dem au fond ci dossier. Mais liñ koy teg jaaduwul, ak li ñuy teg suñuy morom jaaduwul, ak lu ñuy teg keneen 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 jaaduwul. Doomu aadama fi mu doon nii, ku wax loo xam ne waroo ko wax sax, ñun la kaay nga dem teg. Léegi daal moom boo waxee lu neex Macky Sall xayrul, soo waxul lu neex Macky Sall xayrul.
Est-ce que loolu mooy démocratie?
Non, démocratie mooy lu waay lu mu neex waay def, mais lépp nañ ko teg ci discipline ak yar ak teggin. Lu waay def rek na ko def ci yar ak teggin ak discipline, te bañ a xas kenn, bañ a saaga kenn, bañ a dépassé kenn.
Est-ce que réew moo xamante ne ay mag ña fa nekk, mag ñi ko jiite woon, mën na ndax mën nañ bu ñu yaruwul, ndax xale réew moom xale yi dinañ mën a yaru?
Waaw, xele moom ci waajur rek lay xool. Mooy ça veut dire xele moom ci mag rek lay xool. La mag yee def rek bu répété loolu lañ ci jaaraat. Te lii du image Sénégal. Lii di daw nii, wax yu ñaaw ji di tegu ci nit ñi, du image Sénégal. Kenn mësu koo xamee Sénégal. Man de depuis ba ma juddoo ba léegi, c'est la première fois ma dégg ko, c'est la première fois ma dund lu mel nii. Tey nag Yàlla na fi géej itam, te Yàlla bu mu amati itam, c'est la première fois.
Léegi kon maanaam dañuy jubal rek wax Dig Fall, comme gis ni ngeen koy see li mu jot a wax am na solo trop, leeral ko jëm ci wàllu li nga xam ne mooy di procès bi fii amoon, indi woon ay jiixi jaaxa, am indi woon coow lu bëree bëri, am ñu bëri nag Dig Fall, am ñu bëri ñàkk seen bakken ci ak caaxaan. Dig Fall, loolu il faut ñu waxtaan si, ndax loo xamante ne tey jii dañ ko doon wax naan ku nekk naan man de wóoruma, ku doon naan ñu man de wóoruma, nañ ko teg ci loxoy justice. Bu ñu demee ba àtte dañ xam ba xam dëgg la am dëgg. Léegi bu ñu demee ba xam ne lii nii ñuy teg ci taabal bi teguñu leen lu leer ci taabal bi, kon ñi dee doon xeex ngir dëgg, kon est-ce que ñoo gënuñu amuñu dëgg tey ci kaw li nga xamante ne mooy nguur gu Sénégal tey?
Waaw, ñu bëri am nañu lu déception, parce que man su may seetaan, damay seetaan say beneen partie bi Di woote di wax ne ñoom dañoo rus. Dañu baal Ousmane Sonko ak. Ah, ci di Ousmane Sonko, xaw ma yaa ngi may dégg, xaw ma déggoo ma, mais baal ma ak maa ngi koy déglu ci net bi. Yeneen opposition nit di ko wax naan ko dañu yaakaar ne bu ñu demee foo xam ne dem nañ fa, ah, lépp dee leer, mais nag baal ñu àq, gis ñu dara, gis dégguñu dara. Man dama koy dégg ci internet bi ñi di ko wax. Kon ça veut dire que lii jaru ko woon. Nit ko benn ginaar gu dee sa jaru ko ci lu nekkul ci yoon.
Est-ce que loolu?
Waaw, jaru ko.
Viol moo gën a fort bakken.
Non, bakkan gën a fort lépp ci àdduna, parce que suñu borom moo fonk doomu aadama.
Léegi bu ñu ci reyee lu mat 20 personnes yu manqué, ndax loolu viol jarat na ko perte ci ay milliards et milliards yoo xam ne économie Sénégal?
Dara jaru ko ci àdduna. Luy faat bakkanu doomu aadama rek, surtout ma jeunesse rek, dara jaru ko ci àdduna. Amul leen ko mën a jar ci àdduna, parce que loo gis dafay jeex. Dara jaru ko, muy viol ak lépp ci mën ci doon, dara jarut rey doomu aadama, dara jarut wax ju ñaaw, parce que ëllëg la dañ koy net ji.
Est-ce que kon ñi waral loolu, ndaw yi réew wala ñoom réew mi bokk ñor na leen? Ndax bu leen ñoroon, dafa jamaa jàpp ni yow bu doon sa kër la, say njaboot buñ jaxasooyee mu leen boo laalee kenn ki, njaboot gi yëpp mën ko leen a ñàkk. Est-ce que jar na ngay laal kenn, doo négocier ak moom, jëm waxtaan ak moom?
Waaw, négocier moom ci réew mi ci looleen mës a xam. Nit wax lu dul nekk su noonu, nga woo ko yedd ko ba ëllëg mu bañ ko defaat. Nit nga mën koo jaay doole, woo ko yedd ko mu def dara, mais jaay doole ci àdduna baaxul. Heure boo ko defee rek, suñu borom jàppale ci ka nga jaay doole, muy sa kër ak ci biir ceeb. Heure boo jaay nit doole rek, Yàlla jàppale ko. Man nag dama fort trop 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 ci politique, moo tax mënuma débattre ci politique.
Non, wax sa xalaat la, jarul dugg sax ci politique, maa wax li yenn lu xel nangu rek ci wàllu yoon rek.
Mais daal man daal dëkk bi daal ni muy doxee daal moom, rafetlu ma ko tey, rafetlu ma ko suba. Su ma sañoon kenn ñëpp am jàmm, ñëpp dugg. Wante nag nit ki moom boo ko tuumaalee, yaakaar naa ne boo demee ba dajeeg moom, bu heure bu ñu gisee ngeen ba gisee ak moom, yaakaar naa ne première gise ba la war la waroon a yemee foofu. Deuxième baa ngi nii, da nga waroon a génn lépp teg ci kaw taal bi, ci li may xalaat. Waaye nag yaakaar naa ne nag wax gisoo ci moom dara, bu ko tegee nii moom, ah, ñu bëri duñu ko nangu, waaw.
Dëgg la, dégg ngeen wax ju am solo jooju Ndig Fall yëkkati ko. Donc xel moom, loo wax rek xel dina ko xool, xoolaat ko ba xam ne lii jar na maanaam. Te yaakaar naa li mu wax nii dëgg-dëgg, xel mu ko xool seetaan seetaan ko, di nga xam ne kii li mu wax teg na ko fi mu ko war a teg. Donc wax na li nga xam ne moom maîtrise wàllu loi, waaye li mu xam ni jàpp ni loolu moo war a nekk li nga xamante ne moo war a doxal réew mi, moom wax na ko. Donc loolu la Sénégal yëpp bëgg, donc loolu la ñëpp bëgg, même ñi ñu jiite sem loolu lañ bëgg si ñoom. Nee nañ loi bi bu fekkee may na la loi, yow may na la yow nga maam nga exécuter benn affaire boo xamante ne loi moo la ko may, yow mi nga xam ne yéen yor wàllu loi, mais bu la leer na ay bakken bakken mën nañ cee ñàkk, bàyyi loi boobu noonu day gën, ndax loi lu nit ay nit waxtaane dong la.
Dëgg la.
Du Yàlla moo ko fi wàcc, ndax lu loi Yàlla.
Dëgg la.
Ndax bu Yàlla waxee ne ku sàcc nañ dagg loxoom, dañ ne déedéet, Yàlla dafa soxor, loolu kenn du ko def. Yàlla ne bu ko nit jamee nit ki, dañ ko natt lam ko jam, ñu jam ko ko, ñu ne déedéet, loolu dafa soxor. Kon maanaam bu ñu nee dafa soxor rek to Yàllaa wax loolu, kon Yàllaa soxor. Damaa bëgg nit ñi dégg bu baax fu may waxee. Man waxuma maa sama saa ne Yàlla dafa soxor de, maanaam loi bi loolu lay wax, loi bi loolu lay wax.
Comprendre nga, waaw.
Comprendre nga bu baax. Bu nit reyee nañ ko rey, ñu ne déedéet, bu nit reyee bu ñu ko reyee, nañ xool ba xam ban si ban circonstance la ko reyee. Bu fekkee dafa laaj ñu tëj ko 10 ans, ñu tëj ko 10 ans, mais rey nit moom dafa fort. Mais kañ rey nag?
Kooku pett na.
Boo ragalee boo amul néegu rey kii, léegi kañ rey nag? Ñu ne droit de l'homme, nga jàpp koo xamante nekk ci yoon, mu ñëwoon sa kër doon la cambriolé, mbaa mu def la nga dóor ko bal mu daanu, ñu jàpp la tëj. Moom bu duggoon sa kër cambriolé lu jam la daw, kenn du ko wëri ji, kenn du ko te nii ñëpp ay l'homme ngeen. Kon luy droit de l'homme, maanaam lu nit ñi tënk war nañ cee mën nañ koo mën a dindi. Lu Yàlla tënk rek ñun mënuñu koo dindi. Loolu la woon mbay loo ci leeralaa la ko loolu si Ndig Fall fi mu tëjee, ndax da ci am solo. Mais dañ koy wax, dañuy continuer tout droit, Ndig Fall.
Loolu noonu dinaa ci sax tuuti ci wàllu loolu nga wax noonu, ku rey ñu la war a rey. Parce que man mi seen jëm bopp dund naa loo xamante nii su ma doon ak sama sago mën naa ko rey, su boobaa dañ may tëj. Damaa crevé soxlaa, damaa càng ñëw di wàqi samay pono, ñu song ma ci sama oto. Bëgg a nangu li ma yor lépp, li ma liggéey yëpp. Te loolu gor moomu ko. May xeex ak ñoom, di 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 xeex ak ñoom, ba ndewee ba xam ne kat carrément bu ñu dóoree dugul, ñu jam dugul. Ah, ci la kenn ki ma jël benn brique rek dóor ko. Ci lañ dawee ba ma lay gaañu gaañu, sama yaram yëpp di metti semaine. Déjà tey bi nga xamante ni tey yor naa benn ngànnaay sama oto. Jeeg police ñu may féete, dañ maa téye.
Yow?
Waaw, parce que ñu ne lu war lu tax man ma yor arme, man ko noo yor ma arme bi, ba arme bi dama ko teg ngir secours. Ñun amoo droit yor arme, te ñun bu ñu agressé, bu ñu reyee, ñun amuñu droit fenn fu ñu ko jooyee.
Te ñu ne droit de l'homme.
Waaw, te ñun.
Yow ngay l'homme, sàcc bi du l'homme, wala sàcc moom du l'homme, yow yaay l'homme.
Waaw, loolu La dal à ma part.
Te ay l'homme ñoo waxtaan na loolu droit de l'homme la. Sa droit la.
Man loolu moom dal.
Mais gis nañ fi ñu yor ay armes ci jamono jii nii.
Te du benn du ñaar, sama verre oto nga ne daa toj.
Gis nga.
Ci agression.
Ci jamono ji am na ñu yor arme, ñu leen di filmer ci biir kii, mais dañoo ànd ak nguur, kenn jëloon te pourtant yow àndoo kenn.
Anduma kenn.
Sa bopp ngay défendre, ñu ne amoo droit. Kon réew mi dafa mel ne dañu naan deux poids deux mesures. Li ñuy wax rek da chaque jour day dëgg moom. Chaque jour day ñoom ñoo koy dëggal seen bopp. Ndick Fall, tey bu ma la waxoon Ndick Fall, kan mooy Ndick Fall ci wàllu làmb, ak Ndick Fall jamono ji ñi nekk ni lal ban position la féete ci làmb, ak lan ban kii la jiite lan, Ndick Fall, loolu nga may lan nga may wax avant tout ñu door dugg ci làmb?
Waaw, man Ndick Fall maay président école de lutte Diamaguène Sicap Mbao depuis 2010, depuis ba écurie bi sosoo ba léegi man maay président bi. Dund ci làmb lu metti, dund ci làmb itam lu neex, parce que lu neex rek, lu neex metti na, lu metti itam neex na. Dund ci loo xamante ni neex na, dund ci loo xamante ni naqar na, mais naqar bi ëpp nag. Waaw. Naqar bi ci bëri yëpp.
Loolu dinañ ci wax. Ndick Fall, nan la école ba demee?
Waaw.
Jamono ba ngeen ko sappee ba léegi, yan avancement moo ci am ak yan ngeen yan kii ngeen ci am instant bi nii?
Waaw, macha Allah, école bi ban ko sosee ba léegi ñu ngi ko déparé ak ñoom Siré Seras, ñoom Mansour Diop, ñoom Baye Gora, ñu ngi fa woon. Macha Allah, mu nekk écurie boo xamante ni dañ ko débuté durant 6 ans, 7 ans, mosuñoo passé cinq premières yi au niveau de la lutte fii ci Ndakaaru, fii ci Sénégal. Mosuñoo passé cinq premières, deuxième, troisième, quatrième, deuxième, troisième, quatrième. Ba 2 at yi la amul. Bi corona bi commencé ba léegi lañ deful kii bi la amul, mais depuis bi ñu ko diir bi ñu ko def yëpp ci 10 premiers la ñuy def. Kon nag xale yi, macha Allah, waaw, ñoo ci liggéey bu baax a baax a baax.
Écurie bi instant bi nii, jamono ji, kan moo fa nekk, maanaam tête de file bi jamono kan la?
Waaw, instant toll nii tête de file, parce que Siré Seras fekk bàyyiwul ngemb mooy tête de file ak jam Waaw, bëriwul, amul combat.
Mais Siré mu ngi bëri.
Mais Wa yàgg na, depuis léegi ma 5 ans xaw ma 6 ans.
kañ?
Mais Siré Seras fekk newul bàyyi naa làmb mooy tête de file ak jël Diamaguène Sicap Mbao. Heure bu nee tekk naa sama làmb nag, ñu doon a xool kenn ku ci topp, parce que boo xoolee nag Siré Seras moo fay nekk mag boo xam ne nii ba mu nekk ci écurie ba léegi demul fenn, ci écurie boobu la nekk, amul nag combat, mais mu ngi ci liggéeyam nag di waar boppam, mu ngi Seras.
Mbër yi nga daan fréquenté boog, wala mbër yi la daan fréquenté ci ni ñu ko mën a waxee, maanaam mbër yi dañ jëflante gi nga daan jëflante ñoom, mbaa ñu doon ñëw fii doon am sàkku ay ndimbal wala leneen ak leneen yoo xam ne seen relation mayoon na la ko yooyu ñaar yaa ngi mbër yooyu, yéen a ngi ànd ba léegi, wala am na ñoo xam ne ñu des nañ, am ñoo xam wala am ñoo xam ne nekkatuñu yow?
Man amul benn mbër bu ma mës a àndal. Mbër moo ma doon seet si, mbala ay nitam seet si ma, ñëw wax ma seen problème, ma faj ko. Wante mbër mës a sol dàllam ñëw seet si ma fii lu nekkul sama waa écurie to sama waa écurie bi mën naa lim ñi ko fi def. Ñii dañoo dem entraînement jaar fi, ñii dañoo jóg uniquement ñëw seet si ma. Waaw, foog naa ne su may xool ñu ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk sama écurie, ñi ci xam sama kër bariwul. Waaw, te loolu yaakaar naa ne en tant que sa président du yoon. Te bu naa bu ñu képp ku ci jaaxle nag, force nga xam sama kër. Ku ci am problème, force force nga xam sama kër.
Boo fajee soxla yi ba pare.
Su ma fajee soxla ba pare, su ma woowee nit sa di jël téléphone.
Yaa ngi woo nit mbër boo xam Yaa ko jàppale, ay mbër bokk.
Ay mbër. Ay mbër duñ jël téléphone.
Di leen woo Téléphone, yow Ndick Fall, ñuy gis sa numéro duñu la jël.
Duñ jël téléphone. Te maa tax ñu xam leen.
Ak li nga daj yëpp ci mbër yi, ñàkk sa alal, ñàkk sa temps, def ci lu ne.
Xam nga daanaa wax ne benn affaire mu ñu ko gëm. Est-ce que xam nga ne daa ñàkk 6 millions par at ci mbër?
6 millions daa nga ñàkk ci mbër ci la làmb.
Ci mbër par at, ci mbër. Parce que mbër yi ñu bari, Yàlla xam la, Yàlla xam doy na. Seen waajur ak seen waajur mën nañu, bëgg nañu, mais seen doole tollul foofu. Ñu ñoo leen doon dimbale, di leen jàppale, di leen tete ba egg fi ñu egg si. Waaye man de mbër woo ma téléphone rek ne ma dama lay seet si am xaar, ah man de mos ma gis boobu amagul de.
Te pour yow def ngeen résultat ba am mbër yoo xam ne tey ñuy fayeeku dara.
Ay millions.
Mais kenn seetseegu la.
Déedéet.
Wéef bi xanaa doxul.
Ay Wave wu foofu kenn xalaatul.
Sa Wave xanaa amoo Wave.
Kenn xalaatul Wave. Samay booy daal ñoo ma fi ci envoyé Wave, ko ci mel ni ñoom jiile yooyu. Waaw, ñoom bës daal parfois ñu envoyé mu Wave.
Est-ce que wax nga leen am naa Wave?
Ah non, xam na, ah xam na ne jamono toll nii ku nekk am na Wave ak Ak Orange bu ne.
Orange Money.
Waaye réew mi toll na foo xamante ni daal saa waay.
Jamono ji daal dafa mel ni Sénégal li ñuy wax salade passe, Sénégal dafa ne ñu bëri duñ passe de.
Daa ñu passe bi bariwul de.
Dañuy téye bal bi rek.
Dañuy téye bal bi rek.
Ñoom di xaar di encaisser rek, bal bu ñëw ñu téye. Waaye Dañuy dugal rek di rek.
Ñoom daal ñooy dañuy dugal la yow, mais Ndig Fall dugal. Ndig Fall daal lay génn rek.
Day génne rek, waaw, waaye dugg moom amul.
6 millions daa nga ko ñàkk ci nit, ci ay nit bokk. Ci Mbaa mu romb ko sax ci làmb.
Romb na ko. Romb na ko.
Jamono ji fréquentation bi dafa wàññeeku wala dafa yokk?
Daa amatul sax bay wàññeeku.
Lu ko wàññi?
Ah, ñoom xëy na lañ yaakaaroon moo fi nekkatul.
Non, yow yaa ndax fa nga téewoon yaa ngi fa téye ba léegi wala daa am?
Man fan ma tegoon maa ngi fa ba léegi, waaye fa lañ yaakaaroon ci man daa nekkatul. Moo tax gisatuma leen.
Dañuy jàpp ne Ndig Fall.
La mu yoroon yoratu ko, la mënatu mënatu.
lam yoroon yoratu ko, Moo tax mbër yu bëri daal lay wor, daal lay bàyyi daal, ci ni ma ko mën a waxee.
Non, du ma wax woor sax, damay wax kenn ku nekk sa tolluwaay ak foo toll ci doomu aadama quand même. Mais wor dafa fort.
Mais waaw, mais am na yenn Am na yenn doxalin yoo xamante ne boo ko nit bu ko defee ren baat boobu rek lañ mën a.
Parce que kenn xamul suba lay am. Waaw, ñun Sénégal ñooy wax baat boobu, ñun olof ñooy wax baat boobu, mais man damay jàpp ne tolluwaay moo toll foofu ak xelam moo toll foofu, parce que suba am na.
Kon jàpp nga ne suba bu neexaatoon ñoom am nañu kii mën a ñëw.
Tey rek. Non, amul suba bu neexatoon mbërë mel noonu, bu neexatoon suba du ñëw. Parce que mi mooy toll nii, mu mooy toll nii sax, buñ ci wolowee problème CNG, man maa koy réglé de, man mu ñuul mu ñaaw mu dof mi.
Ndig Fall mi.
Waaw, man mii kay.
Dëkk fii ci Tivaouane Peulh.
Dëkk fii Tivaouane Billahi Problème yoo xam ne bu ñu ko amee CNG, man su mu ko toppatoo du sotti de.
War a réglé mbër mu nekk ba jàmm gën ci Garab Mbaaw. Te bàyyi nañ de, yaa leen jàpp.
Waaw, du sotti de, du sotti de. Am ci mbër yoo xam ne nag moom dañ may seet ay comme Ndiaye Waalo léeg-léeg ma toog mu envoyé ma 10 000.
Waaw, ndeysaan.
Mbës léeg-léeg ma toog mu envoyé ma 10 000, ñoom Sidi jàmm gën. Waaw.
Am nañu reconnaissant daal.
Waaw, ak ñoom Paul, waaw, ñooñu moom macha Allah moom am ñoo xam ne nag, am ñoo xam ne surtout am ñoo xam ne nag yoruñu, mais mën bëgg nañu.
Mais am nañu yéen des fois ñu nemmeeku la ak yooyu.
Waaw.
Mais am na ñoo xam ne yaa ñi nga gënoon est-ce que ñi nga gënoon a sonn si yow sax?
Ci ñi ma gën a sonn ci àdduna, ci ñooñu gën a ñàkk kersa, ñooñu gën a bon. Loolu laa maîtriser, lamb laa maîtriser, mais maîtriser politique.
Da nga téye làmb.
Waaw, ñi ma gën a sonn ci àdduna, ñi ma gën a sonn ci àdduna, ñoom ñu gën a yées.
Mais mbëri demoon wuy joon Macky Sall, ban jàngat nga ci am donc?
Jàngat boo xamante ni njiitu réew ku mu woo da ngaa war a dem, parce que moom la fi Yàlla teg. Nga ne kër téléphone ñu woo la ne la président de la soxla, looy loo mën a def da nga ko war a bàyyi dem wuy ji président. Mooy yoon. Parce que président ku mu woo ku ne dina la jox wala mu wax la. Ba ñu demee toog nañu. Mu ñu wax, kenn ku nekk wax sa xalaat, mais benn wax dong laa fa gis bu am solo, muy waxu Gris Bordeaux. Mais yéen wax yëpp ay doj la. Même suñ président des présidents des écoles de lutte. Ñaa wax na moom tam, mais am na côté boo xam ne nii d'accord ma ci ak moom. Sëñ bi, bu ñu xamee Modou Lo wala ñu xam Balla Gaye, président écrit tax. Président écrit mooy gis mbër mi toog, mu gis mu amet mi toog wala Modou mi toog, ndey mënu ci moom dara, bàyyi mënu ci moom dara. Doole ji laa la wax de, waxuma la mën rek ma seen am-am mënul ci ñoom lu bari. Président écrit ñëw di leen jàppale, di leen jox reer, wut combat jot ñu mu wutal leen combat, ah, dem may leen xaalis ñu dem ci sëriñ, regroupement ñëw mu defal leen regroupement bii ñëw mu wut mu jënd ci bii yi mbaa ma jënd bii yëpp jël ay kaar. Kan moo koy defal doomu aadama? Ñun président ñu ñoo ko doon def. Yéen ci yéen président yi, man li ma xam ci président bokk ñu koy def bee ci man. Man maay fekk mbër moo xamante ni nii kenn mënu ci yow dërëm, ma jël la di la jox reer, di la may xaalis, nga am combat, wutal la combat, nga am combat, ma jël combat bi may la xaalis nga dem ci sëriñ di la jox reer, regroupement jot ma jox la xaalis nga dem def regroupement, ah, bee ñëw ma jox la xaalis nga dem ji bee ñu ne carré ñëw ñu participer ci carré ba nga dem ba amee million. Man mii toog kon yaakaar naa ne fu nu mën a waxee fu nu mën a wooyee mbër ba jëleen jox yenn yi, ñun war nañoo mën a woo ñu président yi jox ñu lu ëpp li ñu jox mbër, defuñu lu ëpp li ñu defal mbër, parce que ñun ñoo tax ñu xam mbër. Sans ñun mbër du bëre. Bu nekkoon ñun bu ñu téye woon suñuy kayit, téye suñuy kayit la waxuma la doon, mais mbër du bëre. Sakantuma nag ñuy jël mbër ba pare di def ci moom xaalis, di ko may xaalis, di ko may xaalis, bu commencé fekk million am yenn xarit, amay mbokk, am ndey, am baay, am ay xarit yu bees. Commencement bi yow président équipe bi yaay ndey, yaay baay, yaay xarit. Premier combat, deuxième combat, troisième combat, ñëpp xam ko. Yow doo dara, doo yëg sax.
Des fois moom.
Combat day am doo ko yëg.
Yow demoon
Ci presse nga ko yëgee, dama nappale.
En tant que président
En tant que président écurie dañ ma woo ñoom ne ma président écurie leen soxla, kenn dong la leen soxla, muy président écurie bi. Ma sol sama daal dem CNG, ñu jóge CNG, ñu yulee bés, ñu dem palais. Bi ñu demee palais, toog nañu, ñëpp wax nañu. Mais Khalifa Niang, côté boobu moom dama cee xaw a mere tuuti, parce que moo nu jiite ñun ñu président écurie, mais waroon na xool, waroon na wax li ñu daj ci écurie yi, mooy yi ñu daj. Am ñoo xam ne ni perte nañ ci seen emploi, am ñoo xam ne ni perte nañ ci seen place, am na ñoo xam ne ni dàq nañ leen ci seen liggéey, ndax dimbali ay doomu aadama, ndax dimbali ay mbër. Te mu ni tey fu nu taxawee tey ne promoteurs yi wan dina leen jox 500 millions pour que ngeen mën a débattre, ñun waroon na mën a jox 5 milliards ngir tam ñun képp koo xam ne perte nga sa place nga mën ko jotaat, koo xam ne ni ñàkkoo nga mën ko jotaat. Mais ménagère bu demee bu nu proposé ko te ñun président écurie yi tax ñu xam ménagère, tax ñu xam mbër, te ñun mu ñu am dërëm, tegul fenn.
Discours yu mbëri def, yéen a àndoon mbooloo. Mais après dafa may mbëri génn def seen discours bopp.
Waaw.
Conférence de presse bokk.
Non, conférence de presse moom ci presse bi laa ko déggee nii, nii laa ko déggee nii. Mais ñoom mbër yi, ñoom mbër yu mag yooyu.
Ñi ñuy wax VIP.
Ñu wax VIP, toll nañ ci réew mi foo xamante ne nii waruñu féete fu ñuy far. Bu dee Yàlla dëgg rek la waxal. Réew mi fi ñu ci toll ak gëdd bi ñu am ñoom. Fii ñu toll nii waruñu mën a wax fan la ñuy far, ku ñu bëgg ak ku ñu bañ ak ku ñu àndal. Xaas day jeex, ak lu la mën a jox ci àdduna day jeex, ngor moo fi des ba keroog ngay sangoo suuf.
Dafa def parce que ki fi ne day làmbatu. Làmb làmbatu na ba làmb daj làmb.
Waaw.
Te ñam daj, bu ñu leen xamee, population bee tax.
Population bi xam.
Ndax supporter yi bi ñu toj boppam, muy jënd bee.
Muy jënd billet.
Ñàkk ci seen i bakken, ñàkk seen i alal, dem ngir benn nit bi ba nit ñi xam la. Kon balaa ngaa jël position, dama jàpp ni question la daanaka rek.
Ñàkk ñàkk alal dafa ñàkk alal sax méttiwul parce que yaa ko liggéey.
war ngaa mën a
Mais da ngay gis doxe stade ba sa kër, combat jeex, ñu daan sa mbër wala sa mbër daan, sa mbër daan, nga doxe stade ba sa ba sa kër ak naqar, sa mbër daan, nga dawee stade ba sa biir kër te amoo ci 100 francs.
Ak agression yi ci amaale.
Lépp ci nekk. Sama oto da nga koo toj stade.
Am na ñuy ñàkk seen i bakken sax.
Sama oto da nga ko toj stade de, xeexuma, xuloo ma, waxuma. Mbër day jàll, may traversé di ko may ñu wàcc, toj sama oto, ma porté plainte.
Ba
Mais non, dama xam ne su ma porté plainte, sama rek laay porté plainte, ma bàyyi mu sedd. Dem naa ba porté plainte ba jox ma mention bi, ma téye ko police.
Nga retiré wu xam ne.
Waaw, ma xam ne samay rek la, su ma demee itam ci bal ma lay mujj.
Est-ce que ñi bëgg ñi bëgg incarné loo gëmloo ni ki fi nekk mën naa nekk troisième, am troisième mandat am, est-ce que sóoraale nañ seen i rakkañ ci ba mën nañ cee dee, comme yow ni nga sóoraale say rakkañ ci nekk ba plainte woo leen?
Ma bale ni suñu borom.
Est-ce que bu ñu xoolee ni nga xoolee woon, duñu retiré wu ànd arrière?
Man moom su ma déggee comme neen troisième mandat, man forma ci politique, waaye bu nee ñaar nga yem, nga war a yem ñaar, ne da nga yem ñett, moom kooku force la. Kooku moom su fekkente ne loolu moo am, maa ngi ñaan Macky Sall mu tege loxoom toog.
Mbëri ñu ne ànd naa ak moom nag.
Non, mbër yi man moom teguñu ko fenn. Déggoon la, nee naa la mbër waruñoo VIP yi waruñu woon wax xam fu ñuy féete, parce que li ñu doon Macky Sall tegu leen ko. Li ñu doon Sonko tegu leen ko, man mii teguma leen ko. Dañoo liggéey ñafe. Ñi nga xam ne nii xamuñu dara, ñun président écurie ñoo leen jàppale, dimbali leen, di leen fay loo, di leen fayal sëriñ, di leen jox regroupement, di leen jëlee ay car, di leen luyeel biir ba xam leen ko. Ñu ne la war a jàppale en tant que président, parce que ñun ñoo tax ñu fay ko million. Billahi wallahi wa taala, bu ñu doon ñun du fay ko, duñ fay ko 100 francs, parce que ñun ñooy jënd billet yi moo tax ñu mën a am mbooloo. Ñun ñooy luyee kaar yi moo tax ñu mën a am mbooloo. Kon nag ça veut dire que ne ñoom bu ñu demee bay luyee yéen yi, bay def yéen yi ndax ñu mën a am mbooloo, keneen ku leen mën a woow ne leen ba ngeen di ngeen def conférence presse ne wax ne man ngeen àndal, ñoom dañoo waroon bañ. Gëm seen bopp. Li ñu am ministre amu ko.
Déedéet.
Li ñu am député amu ko. Tey Modou Lo bu taxoon fii tey Tivaouane Peulh tey, ñëpp am problème. Yàlla xam na ne bu Macky Sall taxoon fii tey Tivaouane Peulh tey, kenn ko xool. Sonko bu taxoon fii Tivaouane Peulh sa dina am tuuti nit. Barke Sëriñ Tuubaa du caaxaan, dëgg dafa neexul nag. Waaye Modou Lo bu taxoon fii tey, ñëpp daw ñëw. Eumeu Sène bu taxoon fii tey, koñ bi yëpp fees. Su bu Macky Sall jaaroon fii tey, kenn ko topp. Bu Sonko jaaroon fii tey, xaaj bi génn. Mbër yi ñoo gën a fort Sonko. Mais xamuñu seen valeur.
Est-ce que loolu du leen wàññi buñ jaaraatoon fii?
Non, moment yi toll nii, li leen di wax man dafa ma metti, man dafa mel ni man mbër laa. Dafa ma touché trop te bëgguma ci dem noonu, parce que dama ci amay xarit mbër. Dama ci amay rakk mbër, parce que boo ñaa sama rakk la. Dama koy jàppale ci biir ak ci biti. Sama rakk la.
Dëgg la. Big Fall, looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne Émission bi dafa gàtt. Li ma war a développé yëpp ak am daf ma bett, mais dinaa développé waat lu gën a bëri lii.
Incha Allah.
Dinaa développé waat lu gën a yaatu li ci mbër. Est-ce que xam nga ne mbër jàppale naa ko premier combat bu huitième combat bu mu fay koy million, maa koy defal regroupement, maa koy defal nagam champion, te mu sol sama daal seet si ma.
Mosu ñëw fii.
Sama kër mu fa ñëw. Nee naa la man maa ko defal premier groupement ba deuxième ba ñu bëri dixième combat ba fay ko ay 25 millions, 30 millions, 40 millions, te mosuma seet si. Nit moo tax loolu mooy doomu aadama. Doomu aadama bu dee def day def ca la Yàlla tax. Yàlla moo lay fay ëllëg. La ma doon def dama ko doon def suñu borom rek tax. Def ma ko ngir leen ngir def ma ko ngir leneen itam. Yàlla moo taxoon ma di ko def. Parce que ay doomu aadama la ñu am loo ñoo amoon ci man yaakaar, am ci man kóolute, am yaakaar boobu nag yaakaar naa ne tasuma ko. Parce que su fekkee ne 100 lañu, fexe naa ba 10 yi defee ko million, fexe naa ba yeneen 10 yi tukki. Kon nag suñu borom dimbali ma ci loolu. Damaa ñuul nag, ñaaw na, waaye nag comme ci laa ci Sénégal nag. Ko ñëpp xam laa nag, loolu leer la laa nag. Yàgg na nii lu ñëpp xam naa.
Waaw.
Te nag nit daa mënul wonewu.
Non.
Fii laa bokk, fii laa féete, lii laa yor, lii laa mën. Xëy na lu bëri da koo mënul, waaye daal moom am naa lu ma métti trop nag ci mbër yi, trop trop, surtout ma VIP yi. Trop. Seen cër du woon def conférence de presse. Fii laa far, fal laa far, man dama rus. Seen gëdd ñoo ko moomal seen bopp, seen cër ñoo ko moomal seen bopp.
Looy tàggatoo?
Neexuma de,
ñaaxaale ndaw ñi ñëpp, waaw.
Waaw, li may ñaax ndaw yi mooy na ñëpp takku liggéey, na ñëpp takku am fula, am jom, am fit. Lépp loo xam ne ñu ngi la ko bëgg a teg te du yoon, bañ ko. Lépp loo xam ne ñu ngi la ko bëgg a defloo te du yoon, bañ ko. Xulooloowuma kenn, xeexloowuma kenn, mais képp ndaw koo xam ne ñu ngi la bëgg a teg lu ci du yoon, xeexal ba dem fu la neex, defal lu la neex. Yàlla dëgg la bëgg, yonent bi dëgg la bëgg. Maa ngi ñaan suñu borom ñëpp am jàmm. Maa ngi ñaan Yàlla ñëpp def la ñëpp jàmm. Réew mi mën nañ koo régler te kenn du xuloo, kenn du xeex. Ku nekk sa fula yaa ko moomal sa bopp, ku nekk sa fade yaa ko moomal sa bopp. Ñun président Idrissa ñoo waroon am fu nu far, war ko wone, mais pas ñoom. Man affaire boobu dafa ma métti trop. Waaw, mais lamb ji nag ak lamb ñi ci dëggu bariwuñu. Man mën naa ci citer ay quelques personnes. Mën naa ci citer Max Mbergane, nit ku dëggu la ci kàddoom, xoolul xaalis. Kona nit ku dëggu la ci kàddoom, xoolul xaalis. Ñaar ñooñu mën na la citer ci caxlu lamb, parce que damay déglu seen interview. Nit ki lu muy wax di ci xool intérêt rek baaxul, du nit ku baax. Doomu aadama dafa war a gëm boppam. Man ci million laa nekkoon, daan dawal oto bu am clim. Tey maa ngi nii toog, amuma saret, te dama ko gëm suñu borom. Te daan jàppale ay mbër bu ñu amee million, daan jàppale ay nit bu ñu amee million, daan xëy di joxe ay dépense kër, daan xëy di dimbale ay doomu aadama, daan xëy di jënd ay ordonnance. Tey su ma amee ordonnance mënu ma ko jënd, te teewul dama gëm suñu borom, yaakaar suñu borom, doyla suñu borom, te xam ne lam suñu borom moo ma may, moo ma xañ ëllëg lii ñëw moom mooy dàq lii man di nii. Moo tax lépp lu ma yëkkati di ko def doomu aadama rek, dama ko def doomu aadama suñu borom rek tax, te Yàlla rek tax. Séentu ma ci lenn. Ku ma woo baax na, ku ma woowul baax na, te teewul ku am soxla soo ma wooyee ma jàpp ci barke Serigne Touba, parce que ñoo la mel. Wasalaam. Nuyu naa ñëpp nag, di gërëm waa kër gi yëpp. Waaw, di nuyu écrit Diamaguène Sicap Mbao. Waaw, di nuyu entraîneurs yi, di ñu ñoom Pàcc, ñoom Xaadim Laay Ngom, di nuyu ñoom kii Père Assane, di nuyu mbër yëpp. Mbër yi moom su ma lay dama ju maa ngi koy jiital ci jili mu nuyul ma ñëpp. Waaw, di gërëm ñëpp nag, di nuyu site bi nag, di wax ne nag suñu borom Yàlla fi def, Yàlla def tawfeex. Balaa déwén Yàlla na nekk télévision. Nel ko naa nag sama émission man ak moom lay doon.
Incha Allah, jërëjëf. Taataan ngeen fi loolu, gis ngeen li fi ke Dig Fall jot a yëkkati ci ay kàddu jëmale ko ci bépp boor boo xamante laaj nañ ko rek, yëkkati na ci kàddu, def ci kàddu yu am solo. Donc di wax ne rek nit matul, lépp lu fi liñ fi wax rek da ngeen jàpp nit a ko wax rek. Li fi mat da ngeen xam ne suñu borom moo ñu ko dimbalee. Di leen xamal ni nit dafa war a reconnaissant, ndax lu mu métti métti rek del fàttali ko démb, ndax démb ba démb tax ñu naan tey. Kon bu démb tey ba tax ñaan tey, ëllëg dafa amat amaat, ndax yow yaa ngi ko doon topp démb, tey nekkatul.
Ëllëg mën na Yàlla mën na soppi jamono, comme ni nga ko wax ci biir jamono, ci biir nga bëgg a ñëwaat. Loolu wax dëgg fi Yàlla du liggéey yoo xam ne lu gor moom la. Donc ñi gën a góorgóorlu rek, surtout ndaw yi, ñi gën a bàyyi xel reconnaissance bi nga xamante ne moom la nit ki war a nekkee. Di leen siyaar bu baax a baax te di leen baalu àq, di leen wax ni rek yéen a ngi woon seen C'est le bon TV ak seen émission bi ñaan C'est le bon ci suñu biir. Donc ñu ngi leen di jox di daje ci yeneen i émission. Avant loolu rek, dañuy nuyu suñu caméraman bi di Wan Elix ak ki nga xamante ne mooy Capo Lyrics, di nuyu Cap Kona, ki nga xam ne mooy di PDG, mooy président groupe bu C'est le bon TV. Ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko siyaare. Mbay Losi ngeen amoon ci waxukaay bi, di leen siyaare, di leen jox yeneen dig daje ci yeneen jotaay ci émission suñu biir. Jërë ngeen jëf.